Li muy liggéey tey, nan nga ko mën a defee tey? Da ngay def tapé YouTube, tak, gis nga sur YouTube. Waaw, YouTube a ngi noonu. Léegi lan nga war a def? Écrit mooy bind. Nga bës nii, tap, daal di bind. Gis nga, boo xoolee tey, boo bëggee dem Ndiack Zo tey, da nga ko gis N N D I A G U E, Ndiack Zo yi nii. Léegi nii laay def sama baaraam, tap. Léegi dugg ci compte Ndiack Zo. Gis nga, est-ce que yéen a ngi gis compte Ndiack Zo? Léegi ma bëgg dugg tous les vidéos. Tous les vidéos, ni ñu koy duggee mooy que damay def nii, damay def nii, pouce di pouce. Gis nga, abonnage yaa ngi nii. Ma bës sur abonnage nii, tak. Gis nga, léegi man damay dugg, damay bës nii. Gis nga, léegi dugg naa léegi ci compte Ndiack Zo. Léegi Ndiack Zo mooy nii, ñëpp ñu ngi koy gis nii. Est-ce que yéen a ngi koy comprendre? Léegi après man dama bëgg a dugg tous les vidéos, damay def nii. Ok, voilà. Léegi dugg naa nii, dugg naa nii, tak. Est-ce que yéen a ngi comprendre? Léegi damay pousse di seetaan, di xool vidéo bu ma neex. Nii laay def. Gis nga, gis nga, yéen a ngi gis nii, vidéo yaa ngi nii, tous les vidéos. Képp ku bëgg gis Ndiack Zo li muy liggéey rek, dugg si fii, yéen a ngi gis. Léegi Tolof Tolof Àdduna saison 1 ngi noonu, yéen a ngi koy gis. Ay ñoom Cheikh Tidiane, ay ñoom gars yëpp daal, tout ça, ñoom ñëpp ngi nii. Gis nga leen, ay ñoom mama, ay ñoom Baye Wilane. Gis nga, saison 1 baa ngi nii tey. Gis nga ko, comme ni ma leen ko waxee rek, noonu ngeen duggee Ndiack Zo. Gis nga ko, boo koy tàppee dafa yomb, c'est facile. Waa NDIAGUE, nga def espace, daal di def Ndiack Zo. Gis nga ko, compte ma ngi nii direct. Comme ñoo ko gisandoo, gis nga ko, Ndiack léegi ma ngi si nekk si koor gi. Koor gi ñëpp yàkkamti nañ ko, ñi naan dugal. Xam nga rek instant yi fi ñu tolloo quoi, moo tax instant yi mënaguñ dugal, ndax instant yi épisode yi jeexagul. Tey bi xam naa ne nag tey xàmmee ngeen mu baax Ndiack Zo la, n'est-ce pas? Ñëpp ñu ngi koy xam. Waaye tamit Ndiack Zo tey dafa am, dafa indi tey lu bees. Tolof Tolof Àdduna lañ génnee tey, ñoo ngi si koor gi. Waaw, léegi nag ñëpp ñu ngi foog ne dañoo tëju. Ñun tey ñun jéewuñu. Waaw, fekk na ñun ñu ngi ci biir. Tey maa ngi ci ànd ak tey Aliou Guèye. Tey koor gi tey, boo seetloo tey ñu ngi ci kawam, ay ñoom Cheikh Tidiane. Te bi ngeen seetloo image yi ngeen di gis nii sax muy daw ci. Waaw, waaye nag lancé guñ ko ndax dañoo bëgg a bàyyi ba pare. Waaw, ndax instant yii tey boo njëkkee lancé rek du am sens. Tey ñu gis tey Ndiack Zo dafa ñëw tey indi koor gi, ànd seeg ay partenaires am yu am solo. Tey gis ngeen ko, Aliou Guèye, Cheikh Tidiane, Zeyna. Tey gis ngeen ko, tey ñu ñoo fi nekk tey di dóor. Tey affaire yi neex na trop, waaye tey ñëpp ñu ngi naan Ndiack Zo, Ndiack Zo si loolu nekk. Tey boo seetloo tey lii laa leen bëgg a woon, comme ñun ñu ngi si biir. Waaw, ndax gis nga tey àdduna moo nekk loo xam ne tey mënoo ne loolu dóor da nga koy lancé, boobaa da ngay sonn. Te man tamit affaire yi toogoon naa benn instant dama ci néewoon doole, waaye xoolal léegi tey su ma neexee tey man mën naa ne mooy loolu quoi, neex na instant yi, affaire yi neex na. Waaw, tey ma leen di laaj tey benn wax boo xam ne bu am solo tey bi ngeen ko bëggee xam, te dafa yomb, c'est facile. Tey man damay liggéey tey sur YouTube, ndax ñëpp xam nañ sama compte. Waaw, ndax Ndiack Zo tey boo seetloo affaire bi yëpp a ngi dox. Tey dama bëgg a dugg compte Ndiack Zo, xool ba xam lan lay liggéey. Ni may def, damay tapé YouTube. Yaa ngi gis, tapé naa YouTube, damay pousse yóbbu. Gis nga, xool, xool, xool. Tey yéen a ngi ko gis, paa yi ñoo nekk nii, Aliou Guèye, Cheikh Tidiane. Tey boo leen gisee ñoo nekk paa yi, Zeyna moo nekk seen doom. Waaw, tey ñoo ko gisandoo nii, waaye à chaque fois rek dañ leen koy jël di leen ko lancer pour ngeen xool ñun ni ñuy dóoree. Waaw, gis nga, xool, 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 xool. Bu nekkul fii ma def nii, ma ne xaaral ma tàppee Ndiack Zo, NDIAGUE, espace nga def Zo. Nii laay def, dinañ gis ma pousse Ndiack Zo gi nii ci kaw. Damay tàppe xool, gis nga ko. Léegi Ndiack Zo gi nii, compte mi ngi nii, gis ngeen. Léegi damay dugg tey si tous les vidéos, tey duggaale abonné, dama naan nii tàppe, gis nga. Léegi dugg naa tey si tous les vidéos. Tey dama bëgg a xool tey lépp lu mu dóor tey. Tey jii dama xool ba xam yi ci am solo, ma bëgg ko seetaan. Yéen a ngi gisandoo. Léegi ma def nii, yéen a ngi gis, ngay pousse, yaay xool vidéo bu la neex rek yaay dóor. Waaw, vidéo bu la neex rek seetaanal. Tey gis nga ko, ngay pousse, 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 pousse. Gis nga ko tey boo seetloo tey Tolof Tolof Àdduna, tey boo seetloo moom lañ mujjee war a dóor. Ñu ngi nekkoon ci 11 épisode tey. Waaw, 16 sax laa wax, 16 épisode tey ci ngeen gis, tey ci ngeen nekk. Tey maa ngi bëgg a seetaan 16e épisode bi. Tey damay gis nii tam xool, dinañ gis vidéo yi ni muy dawee, dafa yomb, c'est facile. Waaw, may ñaanal nag gars yi nag ñu nekk sama gannaaw, ñoo xam ne ñu ngi may jàppale. Maa ngi leen di Maa ngi leen di ñaanal nga xam ne ñoom à chaque fois ñu naan Ndiathio ci loo nekk, ñoo may jàppale, ñu naan ma defal nii, defal nii. Ay ñoom gën nuyu naa ñëpp, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Gis ngeen ko dafa
Et maintenant je peux dire.
Ça c'est mon bébé, notre amour à nous.